Daal di andi alxuraan ak sunna. Nee na moom mu bokk ci ñi ko gëm dès le début. Fadel Ndiaye, waa kay, très bien, Fadel Ndiaye. Ku tàppee, boo demee YouTube, boo tàppee Fadel Ndiaye di nga ko gis. Léegi Fadel Ndiaye moom, li ko écœuré woon, dafa amoon benn waxtaan bu doxoon ci diggante docteur Lo il y a 2 ans de cela ak Abdoul Aziz, sëñ Abdoul Aziz Touré bu Faas. Ñoom ñaar ñu doon waxtaan ci internet bi ci benn masala, mais mu waxtaan bi ànd ak yar ak teggin. Donc pour walla ni ñoom nit du nekk ñu nit ñu baax, billahi wallahi wa taalaahi, te c'est une conviction que je partage avec pas mal de gens, ñoom ay yéefar lañ. C'est difficile de croire nag, mais bu ngeen ma dégloo rek naa leen ko wax rapidement. Te loolu aussi je partage avec d'autres. Sunu baay boobu Ahmed Khalifa Niass, xam ngeen ko, teg naa ko tegati ko, nee na ñoom ay yéefar lañ, te ci ko plateau télé Sénégal la ko wax, télé de la place. Wallahi mu ni wahhabiste yi ay yéefar lañ. Am na benn un éminent professeur, bu ngeen demee ci internet tàppe leen professeur Madiama Fall, maa ngi vidéo téléchargé naa ko, mu ni ñoom duñu ay jul, ay yéefar lañ. Léegi nag dinaa leen jox les raisons pour lesquelles, mais damay ñëwaat ci docteur Lo rek ak Fadel Ndiaye. Fadel Ndiaye bi mu déggee docteur Lo di waxtaan ak sëñ Abdou Aziz Touré, waxtaan yu rafet, il était outré quoi, parce que moom li mu jàpp mooy képp kuy wax ak Sofianke rek, wax bu ñaaw nga war a wax. Ñoom xamuñu lu amuñu lu baax quoi, pour joxe lu baax, lu bon lañ xam, saaga, ils n'ont que l'insulte à la bouche. Affaire bi daf ko outré ba mu def benn sortie di dal docteur Lo, ni ko bu fekkee ni li nga fi fekk mooy li nga fi andi, kon jarul ngay andi lu bees. Kon mën ngaa def comme waa Hizbut Tarqiyyah rek, daal di ñëw nekk ci bootu ci yoonu murid wala yu mel noonu. Pour dire que soo fi andee dara, ça veut dire que li fi nekkoon dafa baaxul. Ok, supposons baaxul, mais dañuy dem ba bis Yàlla àtte suñu digganteeg ñoom. Dama leen di wax ay gaaf yoo xam ne wane nañ docteur Lo dundul alxuraan, dundul suna te ragalul Yàlla. Benn kii ngeen taf nii, xale bii déjà, ñoom gis naa leen ñoom ñëpp ñuy solo nii ci mbedd mi léegi un peu partout. Mais léegi nañ ma wax rek fan la yonent bi jàngalee jigéen da ngay muuroo muur ba say bët feeñ. Pour walla ni ñoom lépp lu ñu def rek, Yàlla day wane ni dunduñu alxuraan. Boo xoolee seen i jëf ba ñoom bu ñu jëfee baa ñu wax, nga sentir ni ñii alxuraan dafa nekk droite, ñoom nekk gauche, alxuraan nekk plus l'infini, ñoom nekk moins l'infini. Lii nañ ma ku ma dama la bëgg nag, na ngeen ku ngeen gisal ci wax bis na nga ko laaj dalil, ndax yonent bi moo jàngale woon jigéen booy sol da ngay solo solo su ba say bët képp di génn. Donc lii ñu def nii du alxuraan, du sunna. Bu dee dañ doon topp sunna, wane na lii, wane na dunduñu sunna. Docteur Lo ak Fadel Ndiaye, Fadel Ndiaye ni ko nag léegi man mënumaa nag ngay wax ak ñi wax yu rafet. Xoolal loolu, parce que lu bon lañ xam, ku amul lu baax mënoo ko joxe. Fadel Ndiaye, docteur Lo di wax ak sëñ Abdou Aziz Touré wax yu yar, yu yaru ak yu teggin, il était dérangé par ça. Moo tax xoolal seen xale yi, ku ci wax ci ñoom saaga nga xam, wax ju bon. Ay kilifa, ay ñoo xam suñu borom moo ma leen yéegal ci garaat yoo xamee di ngeen dund ba ñaf seen ndey dugg safara, du ngeen ko am. Ñooñu Yàllaa leen gis nga, Yàlla ku mu yëkkati nga ñàkk koo yëkkatee nga yëkkati, da nga koy jéem a yëkkati ba yëkkati ci sa bopp, mais mënuloo ci dara. Yàlla lu mu yëkkati moom, bu ci doomu aadama yépp doon xataraay tamit, du tee lool dina jóg. Te ñi mag ñi nekk Sénégal, Yàlla moo leen yëkkati ba pare. Kooku da ngeen di sonal seen bopp rek. Seen rayonnement génn na Sénégal, bu ñuy dem ba ay États-Unis un peu partout, France un peu partout. Yéen fenn mënoo génnoo leen fenn. Au contraire, seen kilifa gi moo dem bërki dem, moom mooy jëmmam yóbbu ko Italie ba pare def fa ay toj-toj yu doy waar. Te pourtant taaloon leen live wax ci. Ah, yéen vous êtes prompt à faire des vidéos ba benn murid taalibe, xam nga ñun suñu kilifa duñ def, mais ñun ab benn taalibe murid wala tijaan mooy def dara, Omar Sall def ci vidéo. Amoon nañ xale yu tuuti yoo xam ne âge 14 ans, ñaari fii kii naan man alxuraan ak sunu laa dund, waaye damaa bëgg xaw ma lan maam Alaaji Maalik. Mu ne ko ba nga ko waxee rek nga ko yàq, ñàkk fayda ba dee. Ay xale yu tuuti la ñuy tontu, mais yéen seen kilifa ñooy def toj toj te suñu kilifa duñu réagir. Damay joxe exemple rapidement. Di seen docteur Lo dem na ba Italie, lu musta am ci l'islam gi, ak bëgg daraja àdduna képp moo ko yóbbu. Fekk kuy xutba ba pare muy damaa dugg ba pare di soofantal. Mais nan ngay yow docteur, à ton âge, bientôt 80 ans, boo yow mën a am fa rëy du mas a laaj, moom day xelam boppam képp moo ko doy. Yow boo duggee ci jumaa fekk nit ku taxaw, nee dama koo fekk muy wax, waaw muy wax, ok, tu dois te poser des questions, kii muy wax lii lan lay def, day xutba wala lan lay def? Laajte woo, da ngaa rëy, nga ñëw rek ni yow def nga sa xutba. Ñoom ñu ne la ñun dañoo am lënt, ñoom ñoo la ko wax, te jàpp na ni yow yaa lamp bi leeral ñu ne de Seexu naa ñëw na. Bon, bu ñëwee dañoo am lënt, lënt yëpp dafa war a jóge ci bopp yi. Xool leen là on l'attendait, muy wax benn aaya baa mu wax xadis. Docteur Lo ci xelum boppam képp ni léegi daal li ma def jàppee leen ko xutba bi ci des, wutal leen ko tur. Yéen wax bis maa ngi xaar ngeen ngénte. Docteur Lo ne beneen bi wutal leen ko tur, kon yéen lay xaar ngeen wutal ko tur. Te ñoom tamit ay mouton de Panurge lañ. Xoolal, amul sax, amuñu Pour ni ko mais docteur Lo, lii taxul woon ñi lay poser question, dañoo am ay lënt, ñi jàpp ne am nga xam-xam. Donc lii ñu jaaxal mooy lii, ndax am na dalil ci alxuraan ak sunna? Docteur Lo nee na daal man damaa tardé, ñëw naa gis ko nekk ci minbar bi di wax, ma jàpp ni day waxtaan noonu rek, ma ñëw def sama xutba ma nit. Léegi comme ñaari xutba am na, jël leen sama bos ngeen def ko xutba ba ca des, wutal leen ko tur. Lii mooy atte, lii mooy ko dund alxuraan ak sunna. Yéen vous êtes ridicule. Yéen kii mooy seen borom xam-xam. Kaay moon leen gaaf yi mu def. Xoola gaaf boobu, na ngeen ma ko wutal alxuraan, ci alxuraan ak sunna laal dalil. Docteur Lo, maa ngi vidéo bu ne alxuraan am na juróom-ñaari saar yu tàmbalee alhamdulilah. Man nag dama bëgg ngeen wan ma kaamil boobu ak juróom-ñaari saar yu tàmbalee alhamdulilah. Kii li ngeen koy ji nekkul ci moom, bu leen forcé. Xam-xam bi ngeen koy bëgg jiñ amu ci. Amoon na ko nag ba mu jugee Touba, mais ba mu demee fee, xam nga lan ko doon jàngal? Gis nga arabe bi dañoo am xel. Jàngaluñ ko pour mu nekk un médecin, jàngaluñ ko pour mu nekk un physicien. Xam nga luñ koy, da nga ko yóbbu université boo xamee ne demal nga saaga say mag, bindal lu la neex, ñu jox la doctorat. Loolu rek la jàng. Moo tax saaga ak wax ci ñaaw képp la jox xalem yi. Koo ci laaj farataam xamu ko, mais saaga moom xam nañ ko, mën nañ ko. Moo tax ay nitu safara ngeen, mënoo leen wax lu baax, lu bon képp ngeen yor kese. Juróom-ñaari saar yu tàmbale alhamdulilah, loolu fu mu am? Pourtant war ngeen def ay suñu kilifa buñ ko waxoon chaque jour ngeen live ci loolu. Pourtant docteur Lo bi mu koy wax, Omar Diallo mi ngi toog ci wetam di ree di muñ, di ree di muñ. Amul fulla sax ni ko déet, lii moo ëpp na. Bu doon alxuraan ngeen topp, bu defee gaaf bu toll da ngeen, yéen bu ngeen ànd ak seen kilifa, boo defee lu noonu da ngeen koy corriger. Lu tax Omar Diallo corriger wu ko ni ko déedéet, alxuraan juróom-ñaari saar yu tàmbali alhamdulilah, dañuy mutt di ree mel ni golo bu ñu pikiir. Yaa ngi dégg? Léegi def leen live ngeen wax docteur ana juróom-ñaari saar yooyu. Beneen gaaf bi mu defaat, docteur Lo nee na yonent bi du leer, c'est-à-dire docteur amul xam-xam. Dama bëgg ngeen comprendre li ma ne wax, c'est pas parce que nag dama ko bañ, mais je vous fais une démonstration très simple. Yéen ñëpp xam ngeen doomu aadama ñaari partie la, dafa am matière, am ruu. Waaw, bu fekkee d'accord nañ matière bi, yaram bi cosaanam ban la, mais ruu nag cosaanam ban la? Ba docteur Lo naan doomu aadama cosaanam ban la, yonent bi dug leer. Xoolal ma yëfu basees yooyu, fu mu waxee nga dar sa gémmiñ, fu mu waxee nga dar sa gémmiñ. Ma mayaat leen beneen bu docteur Lo de, beneen gaaf encore. Docteur Lo nee na yonent bi da doon tere photo ci biir néeg. Yonent bi daf fee fekk photo, baatu photo, mu ni même néeg boo dugg sax boo amee photo ab malaaka du fa wàcc. Te yéen du ngeen téye seen docteur Lo mi, saay ubbee gémmiñ gi ay gaaf lay def. Léegi andi leen ma dalil fu yonent bi waxee néeg bu am photo malaaka du fa wàcc. Photo la wax de, photo. Te pourtant docteur Lo am na ay carte d'identité, carte d'identité xanaa du photo. Nee na yonent bi dafa tere photo, kon bu leen photo wu, bu leen def ay vidéo. Ah, te yéen seen biir am na ñuy def ay photo di photo ak docteur Lo. Ah, kii de bu ñu teree photo kay, photo kam ñoom ñëpp war a yem. C'est-à-dire yéen di ngeen def amul cohérence. Fi may jeexalee, ndax am na ñu bëri wax war a wax te damay defi cours, dama leen di wax leen pour wan leen ni ay yéefar ngeen. C'est pas parce que dama leen a bañ nag, dama leen jox benn exemple. El Hadj, déglu bu baax li ma lay wax. Incohérence bi nekk ci ñoom, c'est-à-dire ñoom amuñu xel. Man lii may wax nag, dama leen bëgg a dimbale pour ngeen tuub ñëw dugg ci l'islam, mais wallaahi ay yéefar ngeen. El Hadj, yonent bi, gis nga yàlla suñu borom daa am fulla. Yonenteem bii ku ko bëggul, wallaahi bul xalaat ëllëg nga dem àjjana. Kooku moom ça va xoola de soi. Yonent bi, yàlla lu mu bind moo ko ko gënal. Ku ko bëggul, billaahi mënoo bañ yonenteem bi dem àjjana, munul nekk, c'est pas possible. Yàlla kenn ëpp ko fulla. Te damay jox exemple Omar Sall bi muy werante fii, dama amul jot, sinon ma tegal leen vidéo audio ngeen dégg. Omar Sall dafa ni boobu da doon wax ne ay waajur yonent bi ña nga safara ci biir ba muy wax ak wax ju ñàkk teggin ju réew, naan yàlla moo tey lu ko neex lay def. Xoola yàlla nga maa tey. Yonent bi Mohamed lay wax, Mohamed doo gis mukk benn wax bis buy wax yonent bi naan Seydina moo am, Mohamed la ñuy wax. Te pourtant docteur Cheikhouna wax tur yu gudd, mais yonent bi da ngeen ko ramener au rang inférieur. Yéen a bon. Léegi déglu leen li ma lay expliquer pour wan leen ay safara, nitu safara la. Léegi yonent bi ci boppam, Omar Sall nee na loolu seen pas-pas la ñoom, dem ziyaare xëbru yonent bi dafa xaraam. Xoola wax ju bon jooju. Yéen a ñàkk teggin, yéen a ñàkk worma, yéen a bon. Yéen lu ma leen yéen xamoo leen ko sax. Tu ku toll ni yonent bi ngeen naan dem ziyaare xëbram dafa xaraam sans gêne. Yéen mën ngeen bañ yonent bi sax, mais ngeen nëbb ko seen xol, mais di ko wax allègrement naan dem ziyaare xëbru yonent bi dafa xaraam. Yéen a xaraam, yéen a bon, yéen a bon, yéen a bon. Yéen lu yàlla bind yéen a ci yées. Yéen Firawna sax moo leen tane, Iblis lu muy bon bon moo leen tane. Ngeen naan dem ziyaare xëbru yonent bi dafa xaraam. Xoolal loolu li ngeen ko mën a ban dalil? Mais contradiction bi am ci yéen mooy lan? Omar Sall bi muy wax naan ñaari waajur yonent bi ña nga safara, dani bef am benn bis yonent bi ay waajuram mu ñaan yàlla suñu borom ni day dem ziyaare ji xëbru yaayam, yàlla nangul ko ko ni ko demal. Ah, ana léegi lu ci xaraam kon? Ana lu ci xaraam? Omar Sall mooy koy wax de, billahi maa ngi vidéo mu ni yàlla yonent bi daa ñaan yàlla dem ziyaare xëbru yaayam, suñu borom ni ko demal.
Demal. Waa léegi ngeen bëgg a taxaw naan di siyaare xëbru dafa xaraam. Da ngeen a dof, vous n'êtes pas intelligent. Seen cerveau bi, seen cervelle yéen da ngeen a dof quoi. Et puis ñàkk war ma ñàkk kees nga naan ziyaare xëbru yonent bi dafa xaraam. Ku bëggul ziyaare yonent bi daal, saa yi safara nga jëm. Ku bañ yonent bi ba nëbbatoo ko di ko wax di ko, et puis ñi ma ciy woo di leen laaj ñi indi dalil naan effectivement dafa xaraam, dafa xaraam. Doomi raam yi ngeen doon, maa ngi jéggalu.
Waa léegi man damay wàcc, damay leen ma rek mu nuyu. Daa am lu may wax lu kii Momo Freedom El Hadj borom baat bu diis bi, Badgate officiel, vous tous daal yi nekk ci live bi, je vous salue. En fait, les gens, ils confondent image, dañ ni statue moo xaraam, te ñoom dañuy confondre. Ñoom lépp luñ ne xaraam dañuy jël, maanaam par exemple nga jël bant ñu yett ko, genre yooyu noonu, loolu dafa xaraam, parce que yéefaru Màkka yi dañ daan jël ay bant naan ay la seen yàlla yi la, tu vois. Yooyu lañ ak ay statue dañ ko interdit ci biir kër, mais photo, c'est pas interdit. Voilà. Yooyu nag soo gisee ñu ni dañuy interdit statue, c'est parce que dañuy bañ.